Asalaamaaleykum mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seeni xibaaru météo. Gannaaw yëngu-yëngu géej gi nag dal na bu baax ci côté Sénégal bi yëpp, daanaka ci week-end bi ñu jëm, macha Allah, séntuwuñu ci benn yëngu-yëngu ci wàllu géej gi. Li des ci xibaar yi nag jëm ci wàllu jaww ji, ñu ngi séntu ba léegi température yu dal, maanaam péex la ak seddaay ci boori sowu dëkk bi, waaye biir dëkk bi nag dana wéy di tàng. Buñ jàllee ci leeral xibaar yooyu la, tàmbalee ko ci Imasat bi, asamaan si dana wéy di leer ci goxu Sénégal bi yëpp. Dana am nag ay gox yoo xam ne dañ fa am ay niir yu doxantu, teewul nag leeraay gi mooy gën a fës. Bu ñu xoolee sax ci guddik tey gi la jëm nag ba ëllëg ci suba, danañ am ay niir yuy doxantu ci boori bëj Saalum ak penku, diggante Kolda jàpp Kédougou, waaye tamit diggante bëj Gànnaar ak boori sow, rawatina Dakar ak Thiès. Température yi nag dana wéy di sedd bu baax ci boori sowu dëkk bi. Ñu ngi am température yu dalee ci 16 degré ca Ndar, jëm nag ba 20 degré ci boori Kaolack jàpp boori Sédhiou. Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi 17 degré. Waaye boori penku dëkk bi, rawatina penkook bëj Saalum, foofee température yi dana kawe lool, comme ni ñu ko seetloo ci semaine bi yëpp. Température dana dalee ci 24 degré ca Bakel, 25 degré ca Tambacounda ak 24 degré ca boori Kédougou. Bu ñu xoolee nag ba ëllëg ci gaaw gi, jant bi dana fës bu baax ci réew mi. Gannaaw lool nag ay niir dana doxantu ci boori bëj Gànnaar ak sow ak yenn goxu bëj Saalum mbég boori penku, rawatina boori Kolda, Kédougou, waaye teewul jant bi mooy gën a fës ci réew mi yëpp. Température nag dana wéy di kawe ci biir dëkk bi, comme niñ ko seetloo ci fan yi yëpp. 40 degré jàpp 41 degré ba ñaar nañ ko seetloo ci boori penku ak bëj Saalum, rawatina boori Matam jàpp Bakel, Tambacounda, Kolda ak Kédougou. 38 degré ba 8 ci diggu dëkk bi jàpp boori bëj Saalum, boori Casamance, waaye température nag dana dal bu baax ci sow bi. Ndakaaru ñu ngi fay séentu 24 degré, 32 degré ca Thiès, 31 degré ca boori Saint-Louis. Mbokk yi, ci tënk rek, niñ ko seetloo ci semaine bi yëpp, asamaan su dal la. Dinañ séntu tàngaay nag, tàngaay bu tar boo xam ne dinañ ko séntu ci biir dëkk bi, waaye dana féex ci boori sow jant bi, rawatina boori Ndakaaru jàpp Thiès ak boori Ndar. Lii moo doon xibaar yi nag, mbokk yi, ñu jox leen dig daje ba altine ci leen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.